Final poids lourd. Lamb fans club Coumba Ndiaga Diouf fii ci Diomby. Mise benn fas lañ leen tegaloon ak benn nag ak enveloppe 15 000 francs CFA. Final baa ngoog, dox diggante Djiby Kourama bu Joal ak Sélé bu Thiadiaye. Mbaa nga naan Sélé bu Yobo Yobo. Sélé moo daan Bassine côté Sadar bu mu jaar ci dem final yi. Djiby Kourama daan Montagne bu Sumlo. Ñoom ñaar ñoo taxaw noonu final. Di bëgg fans club Coumba Ndiaga Diouf ci njiitalu Xaar Faye le président, bi Abdou Borom Buxaan. Ndeysaan, Ibou Loul kooku doom la ci Coumba Ndiaga Diouf. Ñoom Matar borom Diofior, waaye le grand champion Doudou Sané borom Boyar. Ñu gis champion yëpp, ñoom Sekou, gis ci ñoom Fodé Diom, ñoom Grand Ibou Diom, Ablaye Diop sum production. Nee naa la mise bi tollu noonu, waaye yëg-yëg feeñ na tey. Waaye Coumba Ndiaga Diouf, nee naa lu ko waay defal ci làmb yelloon na ko, ndax béy na waaram ci làmb. Ndeysaan, géew gum toog, nee naa la amateur yëpp ay bég. Kon bésam su melee nii dañu am satisfaction, ndax bisu làmb la, day dundal làmb. Toog ba bés bi doon journée boo xam ne ay millions lañ ciy teg, jot nañ ko, am nañ ci yaakaar. En tout cas, mention spéciale à lui. Ndeysaan, ak groupe Jàmm ci njiitalu Mbaye Abdou, di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, di magal ñëpp, di kontaan ñëpp. Ndeysaan, Samba Ndiaye au góor bi, ndeysaan, le policier borom Ndiaye Fak, maa lay saluer au passage depuis poste Birahim. Abdou Khadir Faye le gendarme, kooku sama grand depuis waa Jaxal, Babacar Ndiaye Oustaz Fallou. Ndeysaan, du ma leen di fàtte luy joor borom biir kilaan Ndiaye doole la ko doo. Nee naa la day céetale le 1er ak le 2 mai fële ca Saatowaane. Di woo ñëpp, mbokk yi, soppee am si jàmm yi. Ndeysaan, di bëgg waa Kaolack, région de Kaolack. Ndeysaan, di bëgg waa commune Xelcom Biram, rawatina Saatowaane ba ma dëkk. Ñu leen di safoo, di leen di tiitaroo, di leen di kontaane, naa leen talal leen loxo yi. Ndeysaan, waaye l'homme social, futur maire de la commune de Xelcom Birame, Malick Diouf. Ndeysaan, ko yaal cakalaro yoone mbeg juróom, maa ngi lay bëgg di siyaar, di la kontaane, di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, rawatina waa 100% Général TV. Naa leen kontaan nañ, amuñ seen fay, ñu ngi leen di kontaan yéen ñëpp. Waaw, maa la ko wax. Djiby Kourama, Sélé Thiadiaye mbaa Sélé Yobo Yobo. Arbitre tension lay bañ, da leen jox avertissement, nee leen taxaw leen ngeen bëre. Sélé Thiadiaye, Djiby Kourama Joal, final poids lourd fii ci Diomby. Nee na la waa fans club Coumba Ndiaga ñoo fa woote woon. Ale tige nga jol te arba fela de cosaan mu ñëwaat. Ale fadanga bo sumlok ale mbiri watel tena Diouf Sekou ko jom koni Sekou Diouf, groupe de trois générations moom la ñu woy noonu, moom Sekou. Djiby Kourama Sélé mbaatu la long. Sélé, Djiby Kourama. Avertissement pour Sélé. Waaw, Sélé am na deux avertissement. Djiby am benn avertissement.
Sele Thiadiaye Djiby Ko Ramou. Koni Seko Diouf. Woy boobu ko moom Sekou Diouf. Koni Sekou Diouf. L200. Yàlla sumlo. Waaw waaw. Lamb jaa ngay neex. Ne ko gaa ngay daanu yasi. Nee nañ ko musique. Animateur ba coupé na micro ba. Waaca nañu ko mu may acapella bi. Ne ko nañu may acapella bi, loolu du ko yàq. Dem nañu pause ñëwaat. Sele Thiadiaye, Djiby Ko Ramou Joal. Lu xew? Lamb ja bëri na coow. Ne ko lamb ja bëri na coow. Gaay dañoo xaal de. Ne ko ci gaay dañoo xaal, daan nañ Yasi. Cooy. Ale o kor kati di dam te yama kuma kor Mama Sarr te Bamba nan jala. Coy kuma jaga. Maa la ko wax. Dafa nangu woy moom Kumba. Déggal ma ko rek. Sele Thiadiaye, Djiby Ko Ramou. En tout cas, seen final bi yàgg na. Sele Thiadiaye, Djiby Ko Ramou. Lamb ju mel ni maa ngi koy soog a gis. Ne ko lamb ju mel ni maa ngi koy soog a gis. Yasi joni joni. Ne ko Yasi joni joni.
Waaw, lu xew? En tout cas géew gi saf na, maa la ko wax. Temps bi daa jeex a daa mel dañu dem prolongation. En tout cas géew gi jaxasoo na. Waaye lamb jël toll noonu bésu Kumba Jaga Juuf la. Gaay seen yaram a tàng ñu xaar. Ndeysaan, waaye en tout cas lépp lu mun di xew, comme si dem nañ ba tollu ci final yi, waroon nañ ko mën a seer mu gën a rafet. Sele Thiadiaye, Djiby Koura mu Joal, lu xew? Nan arbitre di wax? Djiby Koura mu Joal jël na lamb ji ko Sele Thiadiaye.